Salaamaaleykum waa Alphie Cuisine, nuyu naa leen, ziyaar naa leen. Sama gars yi, bàyyee nañ ci jàmm. Waa tey de waa groupe sucré ñoo aaye. Benn crumble pomme mangue lañ fiy defar bu neex sax, bu yomb pour ñu amul four. Amul benn problème, ñaari option laa andi tey. Donc cannelle en poudre moo ciy dem, toujours ak sunu partenaire Abi Épices. Donc li ñuy njëkk def mooy defar pâtu crumble bi, lu toll ci 100 grammes farine, 100 grammes beurre, 100 grammes sucre. Très simple. Donc dañuy njëkk sabler sucre bi, beurre bi ak farine bi. Donc beurre bi mën nañ ko teel a génnee ci frigo bi, mu nekk beurre en pommade, nga xamante ni da ngay am mélange bu gën a facile. Donc xorom tam sànni nañ ci tuuti. Donc nañu sabler pâte bi, commencé façonner crumble bi. Donc boo déggee crumble mooy lu grain granulé, su ma jumulee daal mooy loolu. Donc mi ngi noonu, dañuy travailler ce beurre bi, farine bi ak suukar bi ba ñu am texture crumble bi nga xamante ni moom la ñuy rechercher. Mi ngoog. Léegi nag suñu amee résultat bi ñuy wut, mi ngoog, gis nga léegi texture bi ni mu changé. Dañ koy dugal ci frigo bi avant ñuy ñëw ci enfourné bi, avant ñuy ñëw ci togg bi. Mi ngoog. Léegi amande yi wala gerte suuk wala gerte caaf wala darkase boo ci am rek baax na pour apporter croquant bi, croustillant bi nga xamante ni moom la recette bi di laaj. Sunu ay pomme ñu daggat en cube, mangue bi tam ainsi de suite ñu daggat ko en cube, daal di réserver. Teg nag sunu poêle bi nga xamante ni amul matière grasse, amul dara, pour toaster amande yi mu gën a andi effet croustillant. Ba pare dafay andi benn goût noisette bu neex. Bu ngeen amee ay noisette aussi ça le fait, wala ay noix. Moom laa wax léegi, c'est juste pour apporter croquant bi ci recette bi. Léegi nag ñu def beurre, daal di faire revenir dés de pomme yi ak mangue bi quelques minutes, def suukar. Mi ngoog, avant ñuy dem ci deuxième étape bi. Moom laa doon wax léegi, pour ñi nga xam ni amuñu four mën nañu réaliser recette bi. Donc jëlal tuuti cannelle tam def ci, mu andi pomme cannelle. Dafa nekk goût bu neex boo xamante ni boo ko essayé wul doo ko mën a xam. Mi ngoog. Léegi nag ñu daal di toasté, ñu toasté pomme yi. Bu ñu njëkkee toasté pomme yi, comme moo gën a dëgër, ñu dóor ci mango bi. Mi ngoog. Ñu ko bàyyi tuuti mu caraméliser ak cannelle bi. Ay la muy sentir moom ëpp na, la muy dégager ci odeur rek. Oh, man moom crumble moom bokk na ci sama dessert yi, bokk na sama dessert yi ma gën a bëgg, parce que man damay bëgg su may lekk dessert mu am mu tàng daal. Je sais pas pourquoi, mais ay tarte tatin, ay crumble aux pommes nekk na ay dessert yu ma neex. Donc mi ngoog. Léegi moment bi nag nga xam ne dolliwaat nañu tuuti suukar, génnee pâte bi nga xamante ni moom lañ dugaloon ci frigo bi. Gis nga fi mu nekk nii léegi dootul collé ci loxo yi. Nañ ci def amande yi ñu toasté. Mi ngoog. Li ma doon wax léegi, pour ñi amul four, c'est l'occasion, mën nañu réaliser recette bi. Donc ñun ñi nga xamante ni dañu am four, li ñuy def mooy sotti pomme bi ak mangue bi ci plat bi nga xamante ni moom la ñuy def ci four bi, moom la ñuy gratiner, jël crumble bi wis ko ci, dugal ko ci four bi pendant 20 jàpp 30 minutes. Pour ñi nga xamante ni amuñu four nag, mën nañu jël seen emporte-pièce, rangale ci seen pomme. Mi ngoog. Léegi nag pâte bi dañ koy dogg ci poêle bi, parce que puisque crumble la, nekk na pâte bu fine boo xamante ni soxlawul muy yàgg ci four bi. Donc moom la ñuy ñëw jël toasté ko ci poêle bi avant ñu koy enfourner. Léegi ñu jël pâtu crumble bi wis ko ci mangue ak pomme bi ñu caramélisé léegi. Mi ngoog ba mu daj. Léegi nag taal four bi, préchauffé ko à 180 degrés, daal di ko fay togg pendant 30, 25 jàpp 30 minutes. Mi ngoog. Su génnee da ngay am quelque chose de hyper croustillant. Bi moom dama ci sax war a def croustillant sama waa ji. Waaw kay. Léegi ñi amul four jël poêle bi def benn couche fine, wàññi gaz bi nag ba mu ndaw. Boo sentiree odeuru noisette bi nga xamante ni moom lay dégager, nga retourner. Mi ngoog. Léegi bàyyiwaat tuuti pendant 5 minutes di yëngal poêle bi. Mi ngoog. Après nag bu paree nga am sa genre biscuit écrasé bi nga xamante ni moom mooy crumble. Jël ko sotti ko ci emporte-pièce bi nga xamante ni moom lañ defoon pomme yi. Mi ngoog, pare na de pour ñi amul four. Mi ngoog. Nathalie entre nous bi nga xamante ni moom mooy admin entre nous, mi ngi organiser tontine yoo xamante ni pour ñi amul cuisinière la. Donc c'est le moment pour ngeen dem adhérer ci groupe entre nous Facebook Pour mën a am plus d'éclaircissement. Donc mi ngoog, tibbal sa crumble, démouleel bi nga xamante ni demul woon ci four bi, daal di jàll nag ci dégustation bi. Bu ko fa benn quenelle glace vanille fekkee tamit, gëneel rek ngay am. Donc mi ngoog sama gars yi, j'espère que di ngeen mën reprendre recette bi. N'oubliez pas de vous abonner et puis de partager vidéo yi comme ni ñu koy defee saa su nekk rek. Jaajëfal naa leen, on se donne rendez-vous très bientôt pour une toute nouvelle recette. Surtout restez chez vous, comme ni ko gars yi di waxee, comme ni ñu ko digalee. Merci beaucoup.